Auzu billahi min ashaitan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yent Yàlla Muhammad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Ñu ñëw ci buntu juróom-ñaareel, muy wax ci la aju ci Isra wal Mi'raj yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi nee na: yaa xayra man yamamal aafuuna saaxatahu saayan wa fawqa mutuuni ay nuqi rusumi. Yaa xayra man, hee yow mi nga xamante ni yenente ba nga xamante ni yamama jublu na al aafuuna waaye xaaraan ñi saaxatahu ëttam. Képp kuy xaaraan, tabaarakallah, jublu nga ëtt yent Yàlla Muhammad, ndax lépp lu fi taxaw yenent bi la. Nitu Yàlla yi li ñu am ci ay may yëpp ñoo ngi ko amee ci barke yenent bi. Nee na ñii ba ñuy ñëw saayan, dégg nga mbir moom ñuy dox, am na ñoo xam ne wa fawqa mutuuni ay nuqi kawe nañu diggu naaga ya rusumi yedi way gaaw. Am na ñoo xam ne ba ñuy ñëw ci kaw gëléem yi, dégg nga, nañu toog, dégg nga, jublu, dégg nga, sa ëtt. Lan fay wut lan la? Mooy sàkku say may yow yenent bi, ndax lépp lu am mooma, lu taxaw mooma. Wa man huwa ayatul kubra li mu'tabirin, wa man huwa ni'matul uzma li mughtanimi. Wa man huwa, yee yow yenent bi nga xamante ni ayatul kubra, yow yaay kéemtaan bu mag bi, li mu'tabirin ñeel aji waaru. Nee na yow yaay kéemtaan bu mag bu képp kuy dégg nga maanaam waaru rek, maa yent Yàlla Muhammad, dégg nga, mooy kéemtaan bu mag bi. Wa man huwa, ee yow mi nga xamante ni ni'matul uzma, yaay dégg nga xéewal bu màgg gi, li muxtanimi ñeel aji màng, dégg nga, ay may. Képp ku bëgg, dégg nga, xéewal gu mag, nee na ci yent Yàlla Muhammad nga koy jël. Moo tax yenent sallallahu alayhi wasallam ni ñu am nitu Yàlla yi lu ñu am lépp lépp ñoo ngi ko amee, dégg nga, ci barke yent Yàlla Muhammad. Cheikh Ahmad Tidiane li mu am yëpp mu ngi ko ba amee ci barke yenent bi. Wa man huwa, wa man huwa yooyu dañoo xasaf nidaa bi, wa yaa man huwa moo fa nekkoon, ñu xasaf ko. Aha, ndax lépp lu taxaw rek maanaam yenent bi moo tax ñu taxawal ko. Ndax moo tax sunu borom ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Aha, moo tax dafa ñëw de ngir nekk yërmande di nga ci nit ñi. Sarayta min xaramin laylan ila xaramin kama saral badru fi daaji min azulami. Góor gi nee na sarayta, rañaan nga yow yenent bi, min xaramin, nee na jógee ci xurumu Makka, laylan ci guddi, ila xaramin, nee na jëm, dégg nga, ca masjidul aqsa. Nee na jógee nga, dégg nga, maanaam xurumu Makka ca guddi, dégg nga, jëm baytul maqdis. Tabaarakallah, bi nga xamante ni mi ngi rañaan, Seydina Jibril jël si ko, dégg nga, taxaw ci ndeyjoor ànd ak Mikaayil, ñu daal di koy yóbbu baytul masjidul aqsa, muy baytul maqdis. Nee na rañaan nga kama sara, comme nu muy rañaane al badru weer fi daajin ci kukk mina zulami ci lëndëm. Nee na sa rañaan gi nu mu mel, nee na dafa mel ne weer goo xamante ni ni muy rañaane ci biir lëndëm gi, dégg nga, di dem. Yow yent Yàlla Muhammad, noon nga rañaane dem, dégg nga, ba sunu borom mu jox la, dégg nga, julli yam lay jox. Nee na boo xoolee laylan googu noonu, laylan dañuy wax ni daf ko nakiraal, waaye nakira bi taqlil la. Tabaarakallah, moo tax Zamakhshari wax ni, dégg nga, asra bi abdihi laylan. Su fekkoon sunu borom dafa ne asra bi abdihi, mën na def leen ni guddi gi yëpp la rañaan, waaye bu mu indee laylan mu tegtale, dégg nga, taqlil dafa, dégg nga, tawhim bi nga xamante ni amoon na, wane ni, dégg nga, maanaam lenn ci guddi gi rek la rañaan, waaye du guddi gi yëpp, dégg nga, maanaam la rañaan. Tabaarakalla, tuuti ci guddi gi. Góor gi nee na sarayta, rañaan nga, dégg nga, min xaramin laylan ila xaramin wa bitta, nga jëlaat wa bitta, nga fanaan tarqaadi yéeg ila nilta, jëm ba nga am manzilatan ak wàccuwaay, wàccuwaay boo xamante ni min xaabi xawsayni, dig nekk na ci diggante xaaba xawsayni, lam tudrak deefu ko jot, walam turamiti deful sàkku, dégg nga, maqaama boobu. Nee na yow yent Yàlla xam ne rañaan nga ba keroog nga yegg sa borom lu tolloo xaaba xawsayni. Xaaba xawsayni boo xoolee lasper ni ñuy wax lasper, ñaari, dégg nga, bant yooyu nga xamante ni dañuy taxaw noonu mel na v. Nee na yent bi ak Yàlla noonu nu jóge woon. Waaw, min xawsayni, min xaabayni. Waaw, daf ko xalbu li bayaan yu ni di tuddee maanaam xalbu, loolu la def foofu. Tabaarakallah.
Nee na yenent bi rañaan na, rañaan, rañaan, rañaan ba yegg, dégg nga, sunu borom, ba diggante, dégg nga, ak sunu borom nu mu mel dafa mel ne, dégg nga, xaaba xaw say. Waaye nag jege gi jege maanawi la rek, waaye nekkul jege, dégg nga, maam zaati, ndax sunu borom, dégg nga, amul barab. Kon daraja googu nga am yow yenent bi, nee na daraja googu amul kenn ku koy am ci mbindeef yi, ku ko sàkku tamit doo ko am. Ba tey tamit kazalika sarayta rañaan nga, wa bitta nga fanaan, wa xaddamatka jamiul anbiyaai biha wa rusli taqdima maxdumin ala xadami. Nee na wa xaddamatka, nee na jiital na la jamiul anbiyaai, mboolem yenent yi. Nee na biha, dégg nga, ca rañaan googu, wa rusli ak ndaw ñi, taqdima maxdumin, nee na comme jiitul kiy liggéeyal, ala xadami, ca ñi muy liggéeyal. Nee na yow yent Yàlla Muhammad, yonent yi, dégg nga, maanaam ni nga leen jiitoo, tabaarakallah, ba nga xamante ni dem nga ca baytul maqdis ak ba ngay rañaan, tabaarakallah, nee na jiitu gi nga xamante ni jiitu nga leen dafa mel ne, dégg nga, koo xamante ni dafa yor ay surgaam, dégg nga, jiital leen ni leen, dégg nga, jaar leen fii, noonu nga leen jiitoo, dégg nga, ca guddi rañaan nga. Ndax guddi rañaan nga daa ànd ak, dégg nga, yonent yi, tabaarakallah, ànd ak, dégg nga, malaayika yi. Ñeneen yenent yi nag seen raw ruux yi, dégg nga, maanaam moo àndoon, waaye du seen jëmma yi. Am na ñu wax ni nag yonent yi tamit kazalika am na ci ñaari yonent yoo xamante ni, dégg nga, seen ruux ak seen jëmm ñoo teew, muy Iisaa, dégg nga, maanaam ak Idris. Maxduumin ak xadam. Maxduum kooku daf ko nakiraal ngir taazim, xadami kooku daf ko nakiraal tamit ngir taksiir, ngir bareel ko. Loolu moo tax, dégg nga, maxduumin alal xadam. Rusuli mu ataf na ko ci anbiya, muy atfun xaas alal am. Nee na ba tey tamit rañaan nga yow yonent bi, wa anta taxtariqu sab'a tibaaqa bihim fi mawkibin kunta fihi saaxibal alami. Nee na wa anta, yow yent Yàlla Muhammad, taxtariqu, yaa ngay xotti, sab'a tibaaqa, nee na juróom-ñaari dëllañ asamaan ni mu tegle koo noonu. Nee na juróom-ñaari tegle koo yooyu yëpp dagg nga ko, bihim, dégg nga, ci yenent yi, fi mawkibin, dégg nga, nga nekk, dégg nga, ci cortège, nga nekk ci ak mbooloo, kunta nga nekk fii ca biir mbooloo ma, saaxibal alami, di borom ak drapeau. Nee na keroog bi ngay rañaan, malaayika yi nga ànd ak yow, yonent yi tamit kazalika ànd ak yow, waaye nag drapeau ba, dégg nga, yow yaa ko téye jiitu ca kanam. Nee na ngay rañaan hatta iza lam tada shahwan li mustabiqi min danuwin wala marqa li mustani. Nee na hatta iza lam tada, jëm ba nga xamante ni bàyyiwoo, shahwan lef, li mustabiqin ñeel aji jiitu, min danuwin ci jege, dem ba nga joge, dégg nga, sa borom jege goo xamante ni, dégg nga, amul kenn kuy jege noonu Yàlla. Wala marqan, bàyyiwoo yéeguwaay, li mustanimi ñeel aji sàkkoo kawe tamit kazalik, amul benn yéeguwaay ak daraja lu dul, dégg nga, jot nga ko keroog ba nga rañaane. Yow yenent bi, xafatta kulla maqaamin bil idaafati iz nuudiita bi rafi misla mufradil alami. Nee na xafatta, suufeel nga, daaneel nga, kulla maqaamin, bépp maqaama, bil idaafati, suñ ko daafale ak sa maqaama. Bépp maqaama bu ñu daafale ak maqaama yenent bi, maqaama boobu, dégg nga, tuuti. Ndax lu tax? Is jamono ja yaa ngi ko am, is jamono ja nga xam ne nuudiita, wooweef nan la, bi rafi, ci yëkkatiku. Keroog bañ la woowee, dégg nga, maanaam nga yëkkatiku dem, dégg nga, ca Yàlla, tabaarakallah. Loolu moo tax, dégg nga, képp koo xamante ni dendal ko yow rek, dégg nga, maanaam kooku dana suufi. Nee na nga mel na misla mufradil alam, comme mufradul alam bi ñu xam, dégg nga, ci naxw. Mufradul alam nu mu wéetee ci rafa ak li nga xamante ni dafa yor, dégg nga, maanaam maana mufradul alam muy nakiratul maqsud, nunu, dégg nga, maanaam wéetee, dégg nga, ci rafa, dégg nga, ci munaadaay. Nee na tabaarakallah, yow sa ngëneel, dégg nga, noonu la wéetee. Ndax munaada juróom la: mufradul alam, nakiratul maqsud, nakira xayra maqsud, shibhu mudaaf ak mudaaf. Shibhu mudaaf danga koy nasab, tabaarakallah, mudaaf dafay nasab, nakira xayra maqsud day nasab, waaye nag mufradul alam kooku danga koy rafaa, nakiratu maqsud tamit kazalik danga koy rafaa. Mu ni, dégg nga, ni nu wéetee, tabaarakallah, dégg nga, maanaam ci Ak dégg nga nidaa u nu wéetee dégg nga ak rafaa, yow noonu nga wéetee dégg nga ci ak yëkkati ci yeneen yenent yi. Waaye dafa def foofu lu rafet ci wàllu bayaan, li ñuy tuddee muraatu nazir, ndax dafa tudd rafu, tudd dégg nga maanaam mufradul alam ak yooyu nga xamante ni day aju ci wàllu nax. Nee na kayma tafuuza bi waslin ay mustatirin anil uyuni wa sirrin ay muktatimi. Nee na dem nga kayma tafuuza ngir nga tuufu yow yenent bi, bi waslin ci jokku ay mustatirin bu mu ci nëbbu anil uyuni walis bët yi. Nee na dem nga ba sunu boroom jox la loo xamante ni dégg nga dana nëbbu walis bët yëpp. Waaye ba tey tamit kayma tafuuza ngir nga tuufu sirrin ak secret boo xamante ni ay muktatimi dana nëbbu anil uyuni walis bët yëpp. Yàlla jox la secret foofu noonu ca place boobu mu la woo dégg nga pour dégg nga maanaam mu nëbbu ci bët doomu aadama yëpp. Bu ko defee kenn du ko xam, yow ak sa borom rek. Aha, nee nañu bayit bi nag dafa nekk tëddmin lu arudi yu nii di wax, mooy bayit boo xam ne wax joo xam ne jeexul nga yeggale ko ci feneen. Nee na fa xuzta kulla faxaarin gayri mushtarikin wa juzta kulla maqaamin gayri muzdahim. Yow yenent bi, fa xuzta làq nga kulla faxaarin bépp puukare gayri mushtarikin te bokkaale woog dégg nga maanaam puukare googu, wa juzta jéggi nga kulla maqaamin bépp maqaama gayri muzdahimi te raj-raj loo woo ci te bërëx loo woo ci ba ngay dégg nga maanaam wut maqaama boobu. Yow yenent bi, yow yenent bi, wa jallal miqdaaru ma wulita min rutabin wa azza idraku ma wulita min niami. Yow yenent Yàlla Muhammad, wa jalla màggana miqdaaru kemtalaayu ma wulita la nga xamante ni méngaleef nañ la ko min rutabin ci martaba, wulita hu ñu xasaf dégg nga damir. Wa azza jafe na yow yenent bi idraku jot ma wulita la nga xamante ni méngaleen ko min niamin ci xéewal. Yow yent Yàlla Muhammad, li nga am ci xéewal dégg nga jafe naa dégg nga maanaam jot tamit kazalik lu jafe-jafe dégg nga jot la. Rutabin daf ko nakiraal dégg nga maanaam ngir taazim, ngir màggal. Bushra lana kon ma'shar al islami inna lana min al inayati ruknan gayra munhadimi. Bushra mbégte, bushra kontaan, lana ñeel nanu ma'shar al islami ñun mbooloo islam. Ndax lu tax? Inna lana ñeel nanu min inayatin ci ak jagle ruknan ponk boo xam ne gayra munhadimi du damm mukk. Nee na ñun daal war na noo kontaan, war na noo bég, ndax ñun am nañu ak jagle goo xamante ni ak ponk goo xamante ni du mosa damm mu yent Yàlla Muhammad. Loolu kañ nan ko am? Lama daa allahu daaina li taatihi bi akrami rusli kunna akramal umami. Lama daa ba wootee allahu Yàlla daayina aji woote sunu li taatihi ñu topp bi akrami rusuli gën jaa tedd dégg nga ci ndaw yi, kunna nanu nekkee akramal umami di gën ji xeet. Keroog ba Yàlla waxee ni dégg nga na ngeen ko topp, man yutii rasula faqad ataa allah, képp ku topp yent Yàlla Muhammad topp na Yàlla. Nee na keroog ba ko Yàlla waxee tabaarakallah boobu nunu dégg nga maanaam ak mbégte am ak ponk goo xamante ni du damm mukk, te boobu dégg nga nunu nekkee dégg nga gën ji xeet. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.